Su ne seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal jàmm seen émission daan coronavirus. Laata ñuy sori ci waxtaan wi, feddali sunu njaal rek sunu naatango, sunu xarit Ndoye Bane, Mamadou Ndoye Bane ak njabootam yëpp, ginnaaw wàññikuk sunu waajur wu góor, di ko jaale encore une fois njaboot gi yëpp, waa Pire yëpp, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala xari ko aljana. Seen émission daan coronavirus, ni ñu ko baaxoo suba su nekk RFM, mbokk yi, wàllu li nga xamante ni mooy wéyal parlu gi, waaye it li nga xamante ni mooy moytu gi ak fagaru gi ak geste barrière yi da di ci am solo. Ginnaaw bi moom boobaak léegi mu ngi teew di gën a it mel ni luy yokk ndëgër lay ba fi lekk. Kon ñuy am jàngatu waa kër docteur ak ñun ci jokkoo bi, docteur Ousmane Gueye bi jiite SNEIPS, service national bi ñu dénk lépp luy éducation, information ñeel wàllum wér-gu-yaram. Docteur Ousmane Gueye, ñu ngi lay nuyu baax.
Ah, maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di rafetlu ànd beeg ñun. Ñu jégalu mbokk yi nag ci qualité sonore bi, ci wàllu dégg-dégg bi. Xam naa ni dina xaw a sant sekkas lëf fii léegi ñu koy jubbanti, du ñàkk ci bëccëg wala yeneen waxtu yi nu dëgmal. Docteur Guèye, ni ma ko waxee, jàngoro ji moom mu ngi progressé. Bon, dégg nañu ay bés bi nu génn, kenn ci kilifa kër docteur ne mënees na am yaakaar ay bés yu nu dëgmal ak wàcc am ceeg yooyu. Yow, ban état nga gis?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi leen di nuyu, di nuyu auditeurs yëpp, di rafetlu waxtaan bi, di profité occasion bi nag di jàll kan naataango bi Ndoye Bane.
Jërëjëf.
Waaw, di jàll Sénégal yëpp, parce que Ndoye Bane, Ndoye Bane Sénégal.
Dëgg la.
Waaw, di ñëw ci laaj bi. Laaj bi, comme ni nga ko waxee rek, effectivement ñu ngi yaakaar ne dina mën a wàcc ak effort yi ñu jot a def, surtout lu jëm ci yeete bi ak yee bi ak sensibilisation. Même bu fekkee ba léegi ñu ngi gis ne am na ay poche yoo xam ne des na. Pas poche sax, mais ay kuréel yu bëre yoo xam ne vraiment takk masque bi des na. Mais am nañu yaakaar daal ni bu ñu continuer suñu stratégie ñu tàmbale nii, ah, dinañ gis ne fan yi mbir mi mën naa wàcc. Waaw.
Ok, loolu am na solo ci wàllu wàcc gi. Léegi ci xeex bi, naka la ñuy def ba gën a insister ci ñi nga xamante ni ñoom lay gën a lor? Maa ngi xalaat ñi amee maladie chronique, maa ngi xalaat mag ñi, maa ngi xalaat jigéen wérul yi. Comme seetlu nañ ni am nañu moom seen yoon newul ci dara, mais ñi nga xamante ni ñoom lay gën a lor, est-ce que mëne su leen a beral ak taxawaay?
Waaw, mooy li ñuy wax ñun mooy personne vulnérable wala personne fragile. Mooy yi nga lim ne mag ñi ak ñi amee yeneen jàngoro yi, comme lu jëm ci tension, lu jëm ci diabète, lu jëm ci cancer, lu jëm ci problème nox yi muy bronchopneumopathie, ak jigéen ñi wéru. Donc dañ ne ñooñu dañ leen di beral loxo. Beral loxo bi nan la tëddee? Mooy maanaam ñooñu, xam nga léegi testé ñu ñëpp ne dañuy testé contact yëpp, déedéet, bàyyi nañ loolu. Ñu ngi ci beneen stratégie, parce que loo gis lu ne da ngay jàng en fonction ni ngay demee, nga xam nan ngay réorienter sa stratégie. Mais lu jëm ci ñi ñu tudd noonu, dañ ne dañ leen di beral loxo, c'est-à-dire ñooñu bu ñu présenté as lu tuuti rek, dañ leen di testé. Ñu nekk asymptomatique, mooy maanaam boo xam ni testé nañ ko mu positif, waaye amul benn mandarga ci jàngoro bi, gannaaw doomu jàngoro bi nekk yaramam moom, allah kulli haal dañu koy entré, dañ koy hospitalisé, dañ koy indi suñu structure hospitalière, maanaam hôpital, ñu jël ko en charge, parce que ñooñu moo mën a continuer, mën a évoluer ci nu mu tuddati.
Léegi ñooñu rek la ñuy hospitalisé. Donc li ngay wax dafay dëggal xibaaru Observateur suba tey gi ci wàllu plan bu bees bi ngeen nar a doxee léegi.
Waaw, effectivement. Xam nga, boo xoolee plan bu bees mooy ñun dañuy jël contact yi, contact yi yëpp dañ leen di xool, di leen suivre, mais du ñëpp la ñuy testé. Ci biir contact yi, bu fekkee am na ñu comme ni nga wax ni pàcc boobu nga xam ni personne âgée yi ay mooy ak femmes yi, jigéen yi wérul, ñooñu dañ leen di testé. Bu ñu positif ba rek, dañ leen di jël en charge directement à l'hôpital. Mais bu fekkee bokkuñu ci ñooñu, ay asymptomatique la, ñoo xam ne asymptomatique bu ma ko waxee nag mooy koo xam ne am na doomu jàngoro mais amul benn feebar.
Feeñul
yaram bi. Donc yaram bi tàngul, bopp bi méttiwul, sëkkatul, deful dara, mais mu ngi dox, mun naa dox soxla, mu ngi def lu ko neex, mais am na doomu jàngoro. Ñooñu dañ leen naan toog leen kër gi. Mu am ay médecins référents yoo xam ne dañuy nekk en rapport ak ñoom.
Di waxtaan ak ñoom, di leen expliquer nan la ñu war a def. Bu laajee aussi ñu indil leen assistance non médicale, dañu koy def. Donc mooy stratégie bu bees.
Le service, j'espère que service bi dina accessible, dina yomb, déglu gi tam dina gaaw, téléphone bi, jokkoo bi également, ñu fexe ba taxal lépp.
Voilà, ñu ngi ciy liggéey bu baax, di gërëm aussi les promoteurs téléphoniques ñoo xam ne ñi ñuy jàppale ci mbir moom. Et aussi am na association yu bare yoo xam ni ñëw nañ ci. Surtout comme mën naa tudd du publicité, les femmes médecins. Ñu ngi ñuy jàppale ci cellule d'alerte. Donc ñooñu dinañ jokkoo ak personne asymptomatique yooyu nekk seen kër. Ñu leen di expliquer nan la ñu war a def. Mais ku ci dem ba yëg dara loo xam ne mën nañu xalaat ne ci symptômes yi ñoo commencé feeñ, dañ lay jël indi la hôpital, hospitalisé la, traité la foofu. Waaw, mais loolu moom il faudrait que ñu comprendre ko actuellement. Et deuxièmement mooy décentralisation site yi, site de prélèvement yi. Xam nga Sénégal, dans le cadre de surveillance épidémiologique, amoon nañ plus presque 19 sites sentinelles. Mais tànn nañ ci juróom-benn yoo xam ni Institut Pasteur ak ministère de la Santé dañuy jóg dem former ñooñu pour ñu mën a am autonomie di def ay prélèvement. Donc ça veut dire que damay anticiper ci wax jooju, parce que da ngay gis ñoo xam dañ naan temps yi dañu wàññi test yi wala bëgguñu ci, alors que du loolu. Ñun suñu perspective mooy yokk test. Donc bu ñu décentraliser site sentinelle yooyu, site de prélèvement yi, mu jëm ci par exemple Kédougou, Ziguinchor, région de Saint-Louis, Tamba. Donc six sites yoo xam ne dañ koy yokk ci li fi nekkoon, mooy maanaam Institut Pasteur ak IRSM. Donc loolu xalaat nañu mën naa yokk assiette ci ñu ñuy prélever. Donc do kenn dootul waxati wàññi prélèvement, mais au contraire ci yokk prélèvement lañ jëm, parce que loolu mooy suñu stratégie. Parce que suñu alay épidémie buy dox, nu muy doxee noonu ngay changer ses stratégie di ko adapté ak épidémie, parce que épidémie mënoo ko calculer à 100 % ne nii lay demee. Donc au fur et à mesure muy évoluer, yow tam ngay évoluer ses stratégies. Donc actuellement stratégie mel noonu lañ def, la prise en charge à domicile, mais augmentation des sites de prélèvement, mais aussi teg accent sur les personnes âgées et les personnes vulnérables.
Maintenant, impression bi ñu am, man ak xëy du ñàkk xëy na samay morom, que ni ñun boobaak léegi ñun ñooy si biir rek moom jàngoro ji dafa mel ni jekkoogunu ko. Da nga naan ma impression rek la, du lu nekk wala? J'ai l'impression que yëf yi dafa ba tey moo nu féete kaw.
Non, li nga wax am na solo. Jàngoro baa ngi fi. Mu ngi circuler ci communauté bi, parce que tant que ñu ngi am transmission communautaire rek, jàngoro baa ngi fi. Waaw, jàngoro baa ngi fi et transmission communautaire mooy loo xam ni jafe na pour maîtriser ko. Mais li may wax ci li ma waxoon rek ci njëlbeen rek mooy tey jii stratégie yi ñuy teg, bu ñu ko renforcer, continuer ko bañ a bàyyi. Def naa transmission communautaire boobu mën nañ ci am ndam.
Dina wàññeeku.
Mën nañ ci am ndam, mooy implication communautaire. Xam nga loolu ñu ngi ko doon wax depuis.
Li koy gën a maye mooy ñu delluwaat ci geste barrière yi, c'est-à-dire au lieu ñu wax relâchement, ñu wax ñu daal koy accaparer waat nit ñi. Di takkaat masque yi, di gën a raxasu, ñu gën ci def ay campagne de sensibilisation.
Sensibilisation, loolu lu am solo, parce que bu ngeen xoolee semaine bi ñu génn nii yëpp, gis ngeen ministère de la Santé, ci bànqaasam bi nekk SNEIPS ak Direction générale de l'action sociale, dugg nañ ci gox goxaat di waxtaan. Taxawatuñu ci bërëb nii, dañuy dem ba ci kër yi, dem ci marché yi, dem ci garage yi, waxtaan ak nit ñi, jox leen masque, wax leen ñu takk masque. Parce que amul beneen issue tey lu mooy geste barrière.
Surtout que OMS mu ngi njort ne am na beneen xeetu jotinu jàngoro ji, ndax xam nga maa ngi fàttali ci njëlbeen waxoon naa fi ne xaw ma ci air bi la jaar xaw, mais vitesse de propagation bii ma gis ci jàngoro ji. Waaw, du rek ay sibbiru yi wàllanteeg yooyu, am na fu muy jaar feneen fu nit ñi xamul. Moo tax buñ nee ci air bi it jarut a dax comme idée. Waaw, donc lu waay mën a muur say gët ak i gémmiñ mu gënati rek.
Voilà, plus de 239 scientifiques def nañ ay études ba wax ne am na transmission aérien, c'est-à-dire ay aérosol. Mais toujours est-il que nee nañu geste bu gën a am solo contre propagation bi mooy masque.
Waay, mooy li may wax
nii. Muy gouttelette, Muy par sécrétion. La ca am solo mooy takk masque.
Takk masque.
Ak raxasu. Ak distanciation physique.
Am na solo.
Gis nga ñetti mbir yooyu, geste barrière yooyu. Alaaji Assane, mu am transmission aérienne, mu am transmission par gouttelette, mu am beneen façon transmission. Mais bu ñëpp taxawee ci ñetti gestes yooyu rek, ñu am ndam.
Incha Allah.
Foofu moom alaa kulli mën nañu am ndam buñ ci taxawee.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf docteur Ousmane Gueye. Ñu ngi lay gërëm di jégalu encore une fois ci mbokk yi qualité sonore bi, ndax mooy pexe mennam tey mi ginnaaw yenn ci jafe-jafe ci wàllu jokkoo, waaye fexe nañ ba jokkoo bi am. Li ci xajam rek moo ci des, danañ ko dindi au fur et à mesure suñu techniciens yi taxaw ci wàllu jubbantiwaat gi. Mu ngoog, technique ni demee du saa su ne rek nga koy ngalaab tee, léeg-léeg mu màmm. Professeur Daouda Ndiaye la ñuy daal di jokkool ci kanam tuuti. Ablaye nga ca ci kanam tuuti mu teew moom it. Di leen fàttali ni yéen a ngi déglu RFM, seen émission daan coronavirus. Fexe rek di leen fàttali li nga xamante ni moo fi ne comme ngànnaay: raxasu gi, loxo yi moom nay set saa su ne, masque yi, waaye it di bañ di dankalikoo ko jegeantoo, nanuy soriantoo. Waaw, ku ci mën a dimbali sa moroom rek, ndax nekk nañ ci réew moom réewu kersa la. Léeg-léeg nit jox la loxo, doo ko mën a gàntu, léeg-léeg nit ñooxu la, doo ko mën a daw. Kon nit ñi ñoo war a mën a dimbalante suñu biir. Wax dëgg Yàlla, di xaw a sorianto. Tàngoor wi sax de, xam naa ni ñoo xonte gi, ndax yombul nag nga gàntu nit de ñëw rek mun la jàpp loxo yi rek nga ne ko déedéet. Kon ñi joxe loxo nanu ko téye, ñi ñooxoo nit ñi nañ leen di dand, ñi nekk nag seen gémmiñ ñi kese ki bakkan, visage nu, nanuy muur seen kanam yi balaa ñuy wax ak nit ñi. Ñëw rek gis nit ku masque ak tàngoor wi mu def effort masque, yow nga ñëw ak sa kanam goo xamante ni defoo ci dara, mel ni Ablaye Diop tiim koy ŋaang ak ñëpp rek. Professeur Daouda Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Yaa ngi
Non professeur, gis nga à travers moom sekkee nag Ndiaye ni nga xam dañoo yëgul lu bari. Yow da ngay def say effort pare, nit jógee fële rek mel ni moom du déglu rajo yi.
Xam naa ne da nga koy utiliser rek pour régler sa problème.
Ah. Waaw, léeg-léeg di tiim la di wax di la tifli rek ci la. Maa ngi lay fay, Ndiaye.
Di nuyu sa mbokk auditeurs yëpp, di profiter également di jaale Ndoye Ba.
Yaa kay, jërëjëf professeur.
Waa juróom fi jógee wax jotoon dañ sa def téléphone. Yàlla ko Yàlla xaar àjjana.
Amin.
Ak képp ku fi Yàlla jële, Yàlla xaar.
Amin, amin, amin yaa rabbi, amin. Professeur, ñu ngi ci corona gi ba tey, ak li nga xamante ni moo ci yéeme rek mooy mu ngi fi gan gi ba noppi yëf yi di gën a mel ne luy yokku, ndax su ma ci boole prudence, xam nga bokkuñu ay nattukaay quand même. Waa kër docteur ñoom am na nuy nattee. Waaw, ñun ñi nga xam ne dañuy yëg rek ak a sentir ñooy waxee nen ni rek. Kon ngeen indil ñu jubbanti jàngoro ji, ndax ñu ngi koy daanam déet? C'est quoi le problème ba fii? Est-ce que l'heure est toujours grave?
Waaw, c'est vrai que boo xoolee à travers le monde, dégg nga fan yi yenn état yi ñu ngi ne ñoom amaat nañu beneen vague même. Te loolu day firndeel na rek jàngoro ji mu ngi fi ba léegi. C'est-à-dire que bu ñu nee la situation n'est pas grave, c'est comme si ñu ngi vers une maîtrise parfaite, alors que loolu nekkagul. Donc te bu ko waxee mën na continuer, nit ñi gën a yaakaar ne donc c'est bon, y a pas de problème. Donc pour moi, li ñu koy waxee ñoonu lañ koy waxee mooy maladie bi mi ngi fi ba léegi. Tey la gën a am fu mu taxaw ci askan wi. Donc c'est vrai que amuloo nattukaay yi ko docteur am, mais en réalité am na loo xam ne parfois jarul sax nattukaay yi. Boo xoolee situation rek nga xam ne mi ngi fi tey, d'après li ñuy gis, d'après li ñuy dégg. Donc et c'est ce qui est un peu dommage, parce que mi ngi yàgg fu mu toll nii nag. Te du Sénégal rek, à travers le monde. Te mën na comme encore une fois moo tax lépp lu ñu mën def encore une fois pour yaa ngi koy wax léegi ak docteur Ousmane Gueye, ma koy nuyu aussi. Ñu xam ne yëf yaa ngi ci, nañ ci gën a gën ci téye, te surtout El Hadj Assane. Damay faral di fàttali benn chose: dañu ne feebar bi ñu gën a sonal mooy mag ñi ak ñeem comorbidité. Ma yaakaar na man su ma utiliser voie de communication boobu mooy donc nañu jàpp ne képp ku dëkk ci Afrique au sud du Sahara, mooy comme nu ñu ko mën a waxee, mën nga am comorbidité parce que mën nga am sibiru bu la rax. Te bu la sibiru raxee, da ngay bokk ak ñi nga xam ne am nañu maladie cardiovasculaire, am nañu hypertension, yow ñoo ne yow am ci vulnérabilité. Ci sa yaram mën a kii bi song ko daan ko très facilement, mu nga am problème.
Donc je pense que loolu bu ñu ko waxee dina gën a def peut-être gën a tax ñu gën a ñaax nit ñi.
Ñu moytu rek.
Gën a moytu. Parce que sibbiru bu la roofee, corona roof la. Foofu defe naa ne pour ñu génn la ci dina xaw a jafe.
Dëgg la.
Donc moo tax ma ne naa ci profité di ci communiquer, ñu ci communiquer. Gën a appeler nit ñi, parce que buñ ko defulee, encore une fois, man pour man le fait que nit ñaa ngi faatu ba tey rek war na mën a pousser ku ci nekk nga def li nga war def. Parce que la nit mën na def protection ba daanu ci corona, loolu mën na am. Mais li ñu dul mën a comprendre mooy koo xam ne deful benn protection, ba pare xaar affaire bi ñëw, ba pare nga war ko wàll keneen. Kooku wàll ko keneen, après muy dem te tant que maladie bi nga gis nañu ne malheureusement nit ñaa ngi faatu. Donc responsabilité encore ku ci nekk chaque jour dañ ko war a di rappeler. Moo tax te émission bi ngay def nii, El Hadj Assane, pour man bul ci mës a tàyyi, parce que du ñàkk bis benn bis nga xam ne danañuy wax ak kenn koo xam ne dina ko dégg, peut-être que xelam toll woon foofu wala gis dégg ko woon foofu. Kooku mën na am barrière bu muy def ba tax kenn du wàll keneen, keneen du wàll keneen.
Dëgg la.
Je pense que donc c'est extrêmement important sur cela.
Maintenant il faut mu am benn code de conduite. Xam nga bu même circulation bi bu amul woon code de la route, saa yu ñu xëyee nit ñi rey 10 jàpp 20. Donc pour moytu nit ki di wàll nit ñi ci tayeef, ndax boo xëyee ne man sama yoon ci masque ni raxasu ni rien, nekk ay cas communautaire di ko joxante ñooñu, code de conduite bi dafa war a taxaw, maanaam masque bi ak li nga xamante ni moo la ci mën a fekk boo génnee ci mbedd mi et cetera. Yooyu kilifa yi waruñ cee tàyyi ñoom it.
Waaw, parce que lépp luy aar doomu aadama, El Hadj Assane, parce que nit ki li nga amee droit de vie képp a ko yore. Donc képp ku war wax na, maa ngi doon am ñu ma doon gisal dem leen ko man leen, c'est-à-dire que affaire bi du sax ñu ne la takk masque, parce que en réalité xoolal ne yow même bu la leeree ne mënuloo wàll, mën da nga wàll keneen koo xam ne il est vulnérable. Donc code de conduite moom pour man, c'est-à-dire que xaw ma nu ñu ko mën a waxee, xaw ma dañ koy waxee ci ay naxaate, ci affaire safalaat, ci ay naxante wala ci leneen, mais il faut que ñu waxtaan. Il faut
Non, warul nekk ay waxtaan ak naxante. Xam nga dama ne code loo xam ne yow obligation la doon ci nit ñi dès l'instant ñu dénk leen i réew, ngeen xam ne lii par rapport à la santé publique lii mooy musiba gi. Musiba googu dañ koy falax ca mbedd ma, c'est-à-dire ak lu mu mën a jar nit ñi.
D'accord.
Bu fekkoon dañuy waxtaanee circulation bi, man mun naa ñëw jaar ci kaw rond point ba jàll. Nga ñëw di waxtaan ak man ak di maslaa. Non, li tax sañu ma fa jaar parce que y a un agent de police wala ay daan yu may xaar. Il faut que masque yi nit ñi xamee ko ni am na lu kenn mënut a continuer di ko maslaa.
Waaw, loolu moom, El Hadj Assane, lu ñuy nangu la, parce que comme mën na faat nit, te képp koo xam ne yaa ngi def loo xam ne mën na indi nit wàll ba faatu ci loolu. Pour man, comme ni il faut am code de conduite moom, ala daal jamono am na fu muy toll, il faut ñu am ko.
Il faut ñu am
Parce que sinon ça va être très difficile, parce que buñ ko continuer nii, moi je pense que dina ko même si maintenant c'est vrai que je le dis, malheureusement benn bu yàqu ci saako mooy def ñu sànni saako ba. Ñi am na ñu nga xam ne ñu ngi dox seen dox ni koy waxee wax dëgg Yàlla par rapport à ça, mais am na ñu nga xam ne nag malheureusement defuñu la ñuy leen war ci yëf yi, te donc il faut donc.
Allo professeur, ñu ngi am ay perte boo mu ne waaw changer tuuti taxawaay réseau bi mooy. Téléphone bi tey moom daa xaw a xajam lool, professeur.
Oui, El Hadj Assane.
Waa acca, allez-y.
Waaw, oui, loolu moom il faut nguur, comme ni ko waxee, nguur gi il faut que ñoom, parce que nga fi nekkal askan wi, il faut ñu proposer quelque chose, je sais pas lan la, mais.
C'est-à-dire de façon globale, pandémie bu ñu ko bëggee xeex ci réew mi, il faut ñuy jiital dëgg ci lépp, ci waxin weeg doxin wi. Wala boog ñu waxante dëgg ne ñun affaire bi dañoo ubbi lépp pour ñu daal di dem ci immunité collective am ni ñu ko mën a tuddee. Waaw, mais il faut ñu waxante dëgg lan moo xew au fait, parce que y a une certaine bizarrerie daal bu ne ci ginnaaw mbir mi.
Waaw, malheureusement.
Est-ce que kër docteur ci lu kenn mënut a wax dañ ne bon comme demee na ni nanu ba mu daal di dem ba ca kaw ne réel li ñu mu naan réel daal di wàcc, wala lan mooy lan moo xew?
En tout cas yaakaaruma loolu, pour dire vrai, je suis pas au niveau du ministère. Xaw ma liñ fay xalaate, mais yaakaaruma loolu. Peut-être que docteur Ousmane moom mën na ci wax, mais gëwuma ne foofu lañ toll, parce que loolu du responsabilité état, du responsabilité kenn ci ñun. Donc te ma yaakaar donc lu mel noonu gëwuma ne ñu ne ok da ku nekk dem nga toppatoo et cetera, gëwuma loolu, El Hadj Assane.
Kon beneen bi tam mooy nit ñi mënuluñ leen dara léegi. Kon lan mooy dañuy taxaw di xaar Yàlla wala?
Déedéet, du tout. Yàlla bay sa tool. Yàlla, El Hadj Assane. Jàngoro bépp boo ne nañu xaar Yàlla.
Yàlla du ñëw toog ne la am garab yi nga naan ko, boo ko wutil doo faju. Daf lay wan nag, da lay jox xel ak xam-xam ak yoon boo ko wutee ji pour nga jëli ko.
Dëgg la.
Donc c'est aux hommes de mettre en place, c'est aux autorités également de faire appliquer les choses. Lépp lu nga xam ne moo war a mën tax mbas bi taxaw, pour man il faut aller vers ça.
Ok, bon, d'accord, on va essayer de faire avec, mais c'est bizarre que jamono yi la ñu waroon gën a nekk ci guerre de. Parce que lim bi tey la moor yi gën a yokku, tey la contaminé yi gën a yokku wala.
Voilà jëm, c'est-à-dire que li ñu am ci ay mort ak contaminé ëpp na, dafa bari. Donc bu fekkee ne guerre de bële dañ ko tellu au départ, tey vrai guerre dañu toll. Donc pour man, encore une fois, c'est l'occasion ñu continuer encore une fois ki li lépp lu nga xam ne dañ ko war a teg comme directive, ñu appliquer. Pour man c'est important, bu ñu ko defulee rek, parce que ñëpp, en tout cas ñi ci war a doyal, doyal nañ ci bas bi. Kër docteur doyal nañu, yéen presse bi doyal ngeen, Sénégal doyal nañu, ñëpp doyal nañu. Même diine ji suñu sañoon ñu gën a doy, parce que ñu gën a mën a dellu ci jaamu Yàlla ñu ko war. Donc dañuy fekk bu toll amul benn mesure moo yaakaar na man dina intéressé population bi.
Dëgg la.
Ñu teg ko, am ñu koy di ngat, parce que mooy intérêt population bi.
Très bien, professeur, balaa ma lay bàyyi, information bi jógee ci OMS ci wàllu comité d'experts bi ñu taxawal ngir mbiram pajam cosaan gi, ba jël ci ku mel ni yow ak professeur Souleymane Mboup. Léegi ñun dañuy am yaakaar ci yéen ngeen taxawee fa taxawaay boo xam ni, avec tout le respect qu'on vous doit quand même, parce que xëy na ñun ku ndëbin rey sa maam foo seen lu ñuul daw. Tubaab bi dañoo yàgg a jëfandikoo, yàgg a jafandu ci suñuy mbagg di jàll ba bu nu dëgmalee ay recherches yu ni mel, mënees na tiit njariñ tukkee ca ñu jëlati ko rek. Nañ fi jële woon suñu matière première yi ci lu ko jiitu, nañ fi jële woon suñu doole yi maam ya, esclave yi, xool ñi gën a wér, ñi gën a matali bëñ, c'est-à-dire yooyu doxalin yu ñaaw ñu tàmmoo defee ak ñun. Est-ce que duñ ñëwaat sàccaat sunu xam-xam bi bu fekkee ni pexe jib na contre corona?
Ci TFM Soir Info la ba ko Papis Diaw laaja même question bi, je pense, su ma jëwmul moom ak Pape Djibril, ma leen di nuyu. Ma ne ko: Pape, mën naa comprendre nga ne professeur Daouda Ndiaye peut-être am na amagul benn âge bi. Peut-être yaakaar nañu am na ci xam-xam bi, te même ñeneen ci am nañu ko ëppale. Mais nañu nangu ku mel ni li tax ñu mel ni professeur Souleymane boobu, ma koy nuyoo passage, parce que jàngal na ma. Te tey am na taxawaay bu rafet mu taxaw Afrique boo xam ne tey moo ko waral lii. Il est respecté à travers l'homme par rapport à ça. Man koo xam ne pratiquement bu war matul papa mat na ma nijaay, boo doon sama directeur de thèse, kooku bu demee ba âge boobu, defe naa lépp lu muy dugg, li tax ñu koy ciy dugal tamit dafa am mooy man pour man xale sax, ñun xale yi wala jeunes yi ak yu may bi ñu amoon lu ñu nangu, ñoom duñ ko nangu. Encore mooy que ñun même duñ ko nangu. C'est-à-dire que am na loo xam ne dara jaruñ ci réew. Boo xoolee Alaaji Assane, li tax li am, c'est parce que ñun on s'est levé pour dire que en réalité depuis pandémie il faut qu'on écoute l'Afrique par rapport au traitement. Donc te Afrique li ñu am mooy tradition bi. Donc te dara jaruñu aujourd'hui li ñu liggéey ci àdduna pour ay nit ñëw di ñu imposer dara. Non, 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 affaire bi dañuy maintenant c'est un combat africain. Dañoo bëgg ñun suñu rêve, Alaaji Assane. Loolu bon, c'est vrai que garab kenn xamagul fu mu génnee. Mais tey bu ñu ñëwoon Afrique la génnee, ñan ñoo ci njëkk am ndam? Mais ñi nga xam ne seen i réew, seen i doom taxaw nañ ko xeex ko. Donc c'est plus important que lépp luñ ci mënoon a gagné ñun personnellement amul.
Au-delà de ndam li, wàllu rentrée financière, xam nga wax dafay leer. Ñoom seen industrie pharmaceutique yi wër xaalis rek lañ nekkee ci àddina. Ñun dañoo bëgg bu boobaa, comme dañoo bëgg a développé wu ca développement nag économie léegi, yàlla économie de la médecine, ñun tam ñu aakimoo suñu mbiri bopp.
Alaaji Assane, moo ma ne xam dañu ne ci ay gestion financière, man lii damaa gëm ne man li ma gëm mooy ëllëg suñu taxawaay mooy. Et encore une fois wax nañ ko, waxaat naa ko l'autre jour ci seen CFM. Ma ne au delà de défense pour Afrique ñoo génn tey, bu ñu ne woon tey médecine bi tey solution bi Afrique la jóge, mais loolu dafa kenn dafa xam ni mu war a toll ci développé ay médicaments ci Afrique. Te loolu bu si weesoo, Alaaji Assane, day ubbi bunt boo nga xam ne du rek Covid bi. Lépp luy waaj mun na nekk sibiru, mun na nekk tuberculose, mun na nekk sida bi nga xam ne nit ñi am.
Mais d'où l'importance de l'alerte déjà.
Voilà, mooy.
Ñi alerter ñëpp aussi, ils n'ont pas tort de le faire, parce que aussi dañoo dëgmal àddina ak ni ngeen ko tuddee nouvel ordre mondial. Bu dee pétrole bi noonee, bu dee leneen noonu, il faut alerter quand même. Nee naa la dañ gis nga, ñu baal ma waxin wi, dañ noo yàgg sàcc suñu xam-xam, sàcc suñu doole, sàcc suñu matière première, suñu ressource naturelle. Mais saa yi nag ku fagaruwul ba tey dootoo fagaru.
Moo tax man li ma gëm mooy, xam nga boo xoolee comité bi li muy def mooy en réalité on va travailler ak les états. États yi xanaa ñu nax bopp, parce que ñun suñu rôle état yi mooy lan?
État bu am sa garab, am say parce que cosaan, nga nangu ci benn protocole, ñu dugal mooy ñu renforcer leen pour en réalité comité bi rôle am mooy bugg a protéger li nga xam ne jóge mooy état bu protocole am garab booy teg, ñun ñoo koy ñun encadré et puis mieux. Dañuy
Professeur, dégg bi xam naa ni moom, voilà, fin bi neexul dara, xam naa il faut que ñu arrêté ko. Waaw, xam naa ñu bàyyi ba suba rek ndax ak tan am dafa mel ni daal.
Waaw, d'accord.
Du ci yow, ci ñu na.
D'accord, jërëjëf.
Waaw, ñoo am jafe-jafe ci wàllu jokkoo. Ñu ngi lay gërëm bu baax, professeur Daouda Ndiaye. Ñu ngi lay gërëm di jégalu ñëpp, ah, vraiment Ablaye, ñu ngi leen di jégalu bu baax mbokk yi. Waaw, ak jafe-jafe yi am na solo waxtaan bi, waaye xam nga léeg-léeg nag nopp moom lu ko xajamal dafa gaaw, donc bu yàggee rek day xaw a naqari, surtout borom kër yenn nga xam ni xar rek lañ tal tem ñu mer zappé ma ca bëgguma ñu zappé rajo bi. Ablaye, serveur bi moom tane na xanaa. Waaw, kon auditeurs yi, pàcc bu mujj bi ci geste barrière yeeg nu ñuy fàttalante sunu biir. Numéro serveur bi 88 la 628 14 14. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Seydina Assane.
Kooku?
Taalibe Moussa Sène, directeur hôpital Richard Toll.
Monsieur le directeur, maa ngi lay ziar bu baax. Ah, kañ la ami taalibe waay?
Ba maa ngi ziar bu baax a baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Xanaa xam naa bëggoon na ñëwaat ci yenn seetlu yu ma seetlu rek. En tant que directeur hôpital
Très bien, c'est important.
Benn bi mooy masque yi ma waxoon rek laay ñëwaat. Masque dafa mel ni, Assane, mu ngi mel ni comme dàll. Da ngay seet pointure bi la jot. Mais masque bu la xatee wala mu ëpp la, soo ko solee li nga am jafe-jafe. Damay seetlu fi ne nii même ci télévision bi. Da ngay gis ay nit dañ koy sol, waaye da ngay xool tout le temps, chaque 2 minutes, 3 minutes nga gis ñu laal laal.
Koy ajusté waat ak seen loxo, waaw.
Te masque bi da lay protéger, fi ngay laal foofu la microbe bi nekk. Donc loolu, je pense que il faut ñu bàyyi ci xel. Damay xool également ni da ngay gis nit ñi wax ba mu yàgg, ñaar wala ñett nit wër ko, ñoom ñu summi seen masque. Loolu du joxe un bon exemple. Te parfois ay kilifa lay doon. Donc moi je pense que même ñi liggéey ci audiovisuel bi war nañu di xalaat image yi ñu wane par rapport ak loolu. Leneen li mooy sama xarit Ousmane Gueye, maa ngi koy ñaan ñoom seen bopp nekk dañ def ay émission di wane nit ñi masque yi ni mu war a mel ak nan nga koy war a solo. Parce que nit ñi également, boo waxee solo masque te bàyyi ko, je me rappelle ñun bi ñuy jàng, sol masque, sol gant, ay cours la woon, cours pratique am théorique.
Waaw.
Dañ la koy woon, su ko defee ci suuf sikkim da lay jël ba ca kaw bakkan ba ak ni mu war a mel lépp. Loolu je pense que c'est extrêmement important parce que ci toll nii ci moyens yi nga xam ne lu gën a am solo la bokk.
Dëgg la.
Loolu je pense que vraiment maa ngi ci doon insisté bu baax a baax parce que dama koo seetlu.
Am na solo.
Leneen li également mooy personnel santé bi, may ñaax ci ne ni responsable yi, directeur d'hôpitaux ñëpp, médecin chef de région bi, ñu ngi ci bu baax, waaye nañ gën a góorgóorlu. Parce que nous, je pense que erreur bi ñu bëgg a def mooy dès le départ épidémie dañ koy jox délai ñu ci 3 mois, 4 mois. Épidémie kenn du ko jox délai, da ngay mettre les mesures qu'il faut.
Oui.
Loolu rek moo boo, parce que boo def xasee def délai, bu délai bi jotee rek nit ñi dañuy yaakaar ne fi ne jeex na.
Dëgg la.
Loolu ñu ñëwaat parce que actuellement il y a beaucoup de personnel sénégalais yu infecté wu. Loolu nañ xool pourquoi. Man sama bopp personnellement dem naa ci ñaari centre de santé ak benn hôpital boo xam ne dem naa fa dugg ba génn, kenn flashé wu ma, kenn raxasul ma, kenn joxuma gel. Te loolu am na. Donc moi je pense également bu ñu laajee moyen ba mu ñëw, nañu veiller à ce que bu ñëwee également ñu vérifier est-ce que ñu koy utiliser. Loolu dama ci ñaax vraiment suñu mbokk professionnels yi surtout.
Oui.
Parce que ñoom bariwuñu, donc nañu fexe ba également ñoom ba ñu infecté parce que ñooy dernier rempart.
Application yi nag mooy Application mooy problème ci nit ñi.
maladie kenn dootu ko la fekk. Waaw.
Ma ne nit ñi kay mooy problème boobu, mooy application, parce que nag am na lu Nag
Waaw kay. Application bi nag, sëñ Assane, gis nga.
Même masque yi yaa ngi naan gars yi nuñ koy, mais ni ku jël masque takk ci sikki moom, ah, ponkalam jëmm ca mënuloo ko dara tam. Xam nga.
Waaw, waaye Sëñ Assane, gis nga bi ñu bëggee carte d'identité yi, bi ñu koy beesal.
kenn xamul lu muy nuru.
Xam nga dañ ni kii permis yi.
Oui.
Ku bëgg permis da ngay dem am groupe sanguin, mais ñëpp dem nañu wuti groupe sanguin. Carte d'identité yi bi ñu bëggee ñu am ko parce que élection yi ba yaa ngi bëgg a ñëw. Mais dañoo fexe ba léegi nit ñi dem wuti carte d'identité. Donc moi je pense que foofu lañ toll. Bu nu bàyyi, mais ku nekk léegi liggéey ba nga war a def na nga ko def.
Dëgg la.
Moi je pense que suñ ko defee, commencé ko ci kër yi, def ko ci institution yi, def ko ci fépp, je pense que dina am résultat parce que foofu lañ toll. Te leneen li may gën a tiir mooy également bu duggee ci comme li ñuy wax ci personnel vulnérable yi, personne vulnérable day am jafe-jafe. Te personnel.
Allo. Waa sëñ Sène dafa mel ni rocceeku na, mais ñu ngi koy gërëm bu baax. Ah, directeur la, moo jiite hôpital bu Richard Toll, monsieur Sène, Moussa Sène. Ñu koy gërëm bu baax, saa su ne mu ngi dugg di indi ay contribution.
Ca loolu dafa am solo lool ci li nga xamante ni mooy penco gi nuy jógtee ak yéen xel du doy. Ñu koy gërëm bu baax, di ziar waa Richard Toll yëpp. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, El Hadj Assane Gueye.
Waaw.
Man la Mamadou Mador di nuyu di Groupe Futurs Médias, di la jaajëfal bu baax, rafetlu say kaddu. Vraiment.
Jërëjëf.
Nan wax rek moom, defe naa ni li ci gën a am solo mooy dégg-dégg. Waaw, def naa ni yow ku la doon def moom côté feebaru mbas, rawatina ci lépp ci ay digle yëpp daal, vraiment daal nekk na lu nga xamante kenn du juum daal.
Jërëjëf.
Mais nit ñi seen bopp ñoom ñoo neexul a waxal. Am na si ñoo xam ne seen lépp mbirum politique yi, seen lépp mbirum dinget lu ñu wax ñi dinget. Ah, est-ce que lii nangam ak nangam, masque yi nangam, masque yi lu baax la, nañ ko jëfandikoo. Déglu dig état bi, lépp lu nga xam ne bi li matuwaay wàccoon na ak askan wi. État bi def na lépp. Rawatina ministère de la santé wàcc askan wi, def na lépp, communiqué bi jàll na, presse bi tamit seen jaan wàcc na. Parce que li ñu mën yëpp def nañ ko, surtout yow Alaaji Assane ak personnel, wax dëgg Yàlla am groupe Futurs Médias, li ko dala ci Youssou Ndour, premier don yi mu doon joxe foofu yëpp ak équipe bi. Ak même li may wax nii, ki nga docteur yi. Wax dëgg Yàlla am lépp loo nga xamante ni bi côté ministère de la li ñu mën def nañ ko. Mais population bi, président de la République, lépp loo xamante ni ak population bi jëm si ñoom ndimbali toll 69 milliards. Et yooyu yëpp yëpp def ko ngir jàppale askan wi rek. Mais dañ ne ndimbal na ca fekk loxol borom.
Dëgg la.
Foog ñuy déglu digle docteur, di raxasu, mu di jëfandikoo li nga xamante ni mooy sel yi. Parce que ñëpp ci war a jàpp. Association muy ASC yi, muy daayira yi, muy sëriñ, kilifa diine ak aada yi, ñëpp ci war a jàpp di moytandiku ndaje yi ba léegi, parce que mu ngi suñu biir. Mais képp koo xam da nga fiy wut daraja wala ngay jéem a wut dajale ay mbooloo pour dajale la ci loo xamante ni bii loo xam ne indi feebar, nga moytandiku. Ku fa dee yow yaa ko rey, da nga ko layoo ak sa borom ëllëg.
Jërëjëf Mamadou. Allo, allo, voilà, Mamadou Medor, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum, El Hadj Assane.
Waaleykum salaam.
Jàmm ngeen fanaan.
Jàmm rek.
Merci beaucoup, El Hadj Assane. Sama wolof yi nag taxu koo leer trop, waaye dinaa mun a exprimer wu.
Ah, très bien.
Dama dégg ci benn chaîne française keroog professeur Gilbert Deray, chef service néphrologie hôpital La Pitié-Salpêtrière, di wax ne le virus ne circule pas dans l'eau de mer. Il n'y a pas de virus dans l'eau de mer. Te beneen émission ma déggoon benn waay bu doon désinfecté këram, ñu laaj ko lal nga def ci pompe bi ngay désinfecté, mu ne ndox ak xorom rek. Waaw, te Sénégal ñu ne am nañu 750 kilomètres de côte. Waaw, dama bëggoon nga laaj suñu médecins yi lan la ñu xam ci loolu, ndax suñu ndoxu géej gi mënuñu dimbale ci mbas mi. Loolu la bëggoon a laaj.
Ndax mënee su ko jëfandikoom déet, waaw.
Waaw, te amoon na benn émission seen télévision bi, TFM. Ñu invité benn opérateur économique te mu nekk promoteur de lutte, dama fàtte tur bi. Loolu la njëkkoon a wax, mu ne man am naa garab buy faj Covid bi. Mu ne ku ko am, ku am signe yi, da nga dem ci géej nga plongé, nga naan ci. Ñu xaw ko ridiculiser sax ba dañ ko reetaan, ñi participé woon ci émission bi dañ ko reetaan ba mu faf bàyyi wax ji nasaxal ko. Mais à partir du moment où am na ay professeurs yu mag yu ñu wax lii, dama yaakaar ne war nañ ko gëstu, seetaat ko.
Dëgg la.
Exploité ko éventuellement, parce que ndoxu
ñu bañ a dàq benn piste daal, comme ñun xamaguñu virus bi, xamaguñu ko dëgg.
Exact.
Ñu bañ a dàq benn piste rek.
Waaw, benn piste la, yaakaar naa mun nañ ko exploiter, mais médecins yi nag war nañu xool, wax ñu lu ci leer. Comme ça ñun ñuy jege géej gi, notamment ñi nekk dans les îles du Saloum, xanaa ñu mun a dem.
Waaw, dem sangu ci.
Saa yoo yeewoo nga dem plonger.
Sangu ci bu baax sax.
Dellu si.
Jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Assane, loolu rek laa bëggoon a yokk. Sa émission bu intéressant, tous les matins dama koy suivre.
Mais jërëjëf, kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Merci, merci beaucoup, c'est important. Ndoxum géej gi de, bu ci doon solution moom, ñu xam ne Yàlla dikk na nag moom. Waaw, tànk ci ba mayaale ci waa Thiès ak waa Bawol yi nga xam ni ñoom amuñu géej. Asalaamualeykum, asalaamualeykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Waaw, sëñ bi, monsieur Guèye.
Waaw.
Di leen nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di rafetlu wetu benn El Hadj Assane lu mu jot léegi. Maanaam ci suñu garabu cosaan.
Waaw.
Ñu bàyyi li nga ci wax dafa am solo. Professeur Cheikh Anta Diop, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo doon wax ni nit ku ñuul bu yaakaaree ni buum ya takkoon ay maamam jaam takku na, mi ngi def erreur. Mu dolli ci ni nit ku ñuul fu mu àndeek tubaab, bu dee bëccëgu ndara kàmm, na yor torche, jéego bu mu jéggi na niit ba xam roofuñu ci xaaxam.
Rooful galgal ci mbir yi.
Waaw. Donc suñu recherche beeg tubaab yi war na.
Oh là là, malheureusement rocceeku na, mais jàpp nañu l'essentiel. Tubaab yi comme ñëw nañ di def recherche ak ñun, nanu gën a yokk parlu gi, ñun tamit gën a ñaaw njortu di nit mbir yi. Waaw, ayul de nit ku ne daal fi àddina toll, sa mbiri bopp yaa ko war a niital sa bopp. Mbub mi nga nattal ko sa bopp, solal ko sa bopp. Kenn du jóge fële jox la mbubam rek nga dugg ca dem. Boo moytuwul dina buubu mbaa mu gàtt gàtt ba kenn du xam lay nuru. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Guèye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Man la Ibrahima Sall, vice président conseil départemental bu Dagana.
Ah, bisimilah monsieur le président.
Maa ngi lay ñu ngi lay masawu coono.
Jërëjëf, jërëjëf Sall.
Ci chaque jour wax ji. Mais xam nga ay Assane, du nekk ci réew moo xam ni nit ñi foog naa comme li ñu wax, xamuñu buur saay na. Waaw, buur dee na la ñu xam. Man foog naa mbirum masque yi.
Oui.
Damay woo commissariat yi ak brigade yi. Ñu wutal leen ay masque teg ko foofu. Képp ku ñu jàpp amoo masque, ñu ñëw jaay la ñaari wala ñetti masque, ñu jaay la ko 1000 francs. Buñ ko defee, je pense que nit ñi dinañ, parce que xam nga sénégalais moom boo laalee poche am rek, dina réfléchir ci loolu. Te stratégie bu baax la. Parce que dina tax état bi dina dugal xaalis ba pare, nit ñi dinañ leen teg ci yoon.
Dëgg la.
Parce que tey jii ku wax ni pandémie bi jeex na, vraiment yaa ngi wax loo xamul. Parce que li nga xam ni chaque jour ñu ngi wax ay centaines de cas.
Oui.
Te heure bu ñu amee 100 cas, xam nga mbir mi day yokku. Durée bi day gën a yokku. Donc loolu man gisuma sax ni année 2020 bi dina tax mu jeex.
Du gaaw.
Parce que il faut ñu réfléchir ci loolu. Du gaaw a jeex.
Dëgg la, dëgg la.
Beneen bi mooy je pense que gis nga xale yi ay Assane. Man foog naa service militaire obligatoire war nañ ko mën def fii ci réew mi.
Dëgg la.
Parce que nag Assane mi ngi seetaan loo xam ni xale yi nag yarootunu de.
Dëgg la de.
Te kër yi kenn yaratul kenn. Donc vraiment war nañ ci réfléchir, te état loolu moom mooy rôle am.
Mooy rôle am, dëgg la.
Dafa war assurer éducation bi. Parce que dëkk tubaab yi koy def. Mais gënu nunu organiser. Wala gënu nunu gëm Yàlla ñun. Yar bi kay mi ngi ci l'islam, mi ngi lépp.
Vraiment.
En tout cas war nañu xool méthode boo xam ni war nañ ci mën a yar xale yi.
Am na solo.
Beneen bi may tëjee rek mooy ay Assane. Comme que pandémie bi mi ngi fii. Te duñu wax ni du ñuy dund ak virus bi. Duñu war a décentraliser paj mi ak jumtukaay yi. De sorte que au niveau local ñu mën di def traitement bi comme programme national de lutte contre le paludisme wala yeneen programme de lutte yi. Foog naa loolu aussi xel la boo xam ni war nañ ci mën a réfléchir.
Très bien, am na solo. Jërëjëf monsieur Sall, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, di ziar waa Dagana yëpp. Merci beaucoup, vice président bu conseil départemental Dagana Ibrahima Sall, ñu koy jaajëfal moom it ci contribution am. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Sëriñ bi, ñu ngi leen di ziare.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Man nag damay faral di yëngatu ci pharmacopée. Man la Modou Lo, docteur.
Bisimilah docteur.
En pharmacie. Professeur Ndiaye moomu nga jëloon sànq. Defe naa mas naa doon sama étudiant. Man nag je suis à la retraite.
Dëgg la.
Am na waas ma wax ni ñaw li baax na ci pour defar xëtër bu xaw a yàqu. Ah, loolu nañ ko jàpp te ñaw li donte Nouvelle-Calédonie la juddoo boobu garab. Wante forestier yi demoon nañu ba di ko saxal ci.
Ci suñu gox yi nga xam ni ñoom gox la yu am xorom. Garab googu rek a fay sax daanaka.
Tur wi tur wolof la, ñaw li noonu lañ koy woowee.
Waaw, ñaw li la tudd.
Voilà.
Waaw, léegi nag garab gi sax ñu ngi koy jaay ci pharmacie. Maanaam huile goménolée ci ñaw li la jóge. Kon huile goménolée boobu laa recommandé nit ñi. Bon, am na ñaari forme: benn forme bi 5 % la pour mag ñi. 2 % yi mooy pour gune yi. Ah, buñ jógee ci loolu, question yi nga posé sànq yépp nag am na solo. Ndaxte tu as posé les bonnes questions. Ah, ñi ci mën a tontu, bu ñu mën a jël seen téléphone tontu ci, dina baax pour que peuple bi xam feebar bi, ndax grippe la wala xeet la wu romb grippe, wala siburo ko ëpp doole wala déet. Yooyu yëpp, parce que ñoo ngi jëm ci nawet. Est-ce que bu virus bi ñëwee yokk ci paludisme bi jot nit, est-ce que du ko gaaw a faagaagal? Yooyu yëpp ay question la.
Dëgg la.
Léegi nag mu des ni ñu ci mën a taxawee, parce que léegi noonu ko président de la République waxee, maanaam dëkk na virus bi moom. Dëkk na Sénégal.
Dëkk na, dëkk na moom.
Waaw. Léegi nag mu des endémisme boobu, naka lañ koy préparer le maanaam mois de novembre prochain, parce que moom mel na ni sedd bi lay xaar pour di gën a am doole. Donc bu sedd bi jubsee, nan lañ koy waajale ba du mën a lor màggat ñi ak ñooñu nga xam ni ñoom la ñu ni ñoom la gën a yàpp?
Mooy ñu amee jàngoro yeneen.
Voilà, kon foofu la sensibilisation bi war a taxawee ba ñu jéem ko dànk.
Am na solo. Très léegi, docteur.
Waaw.
Est-ce que mënees na laa téye ci téléphone bi, jël sa numéro, ndax rédaction bi dafa am kuy def émission ci wàllu wér-gu-yaram te soxla na am sa jokkoo? Mun na nekk nga bañ a raccrocher.
Daana ñëw fii sax ñuy waxtaan.
Ah, très bien, Awa Mbaye am na numéro bi.
Waaw.
Voilà.
Xam na sama kër.
Waaw.
Waaw, kon.
Très bien.
Noo leen ko bëggee rek.
Incha Allah, Ablaye Cissé moo yittewoo lool sa numéro, xam moom day def émission ci télé ba également ci wàllu mbas mi, donc dina la woo incha Allah.
Jaajëf, jaajëf.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, docteur Modou Lo, jërëjëf, di pharmacien di yëngu ci wàllu pharmacopée. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, docteur. Kon Ablaye, wool sa jigéen Adja Awa Mbaye, mu daal di la tegtal kër docteur Modou Lo. Noonu la.
Allo.
Ñu koy gërëm di ko sant. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane.
Waaw.
Maa lay nuyu di la ziar. Kii Mbaye Laay Cambérène moo lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax lay.
Di rafetlu initiative bi.
Jërëjëf.
Sénégalais yëpp ñu ngi lay kontaane.
Alhamdulilah.
Maam Cheikh wax na ko. Nee na jullit ñi dañu bëri wax. Dañu bëri wax. Pandémie bi mi ngi ravagé sénégalais yi. Mais ñi gën a yàq réew mi mooy professeurs yi am xam-xam, nekk ay docteur. Ministre de la santé jaanam wàcc na. Président Macky Sall jaanam wàcc na. Mais lan lañ bëgg, Alaaji Assane? Moo tax damay faral samay argument di wax ni coow li du fi jug, kanam la jëm. Coow li, barki yonent bi, du fi jug, kanam la jëm. Parce que gars yi, da ngay wax lu baax, ay nit jóge fële di politique ngir yàq. Te yow vraiment jayuma la, sunu nijaay nga, sunu lépp nga, mais maa ngi rafetlu sa taxawaay ci Sénégal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lu nekk dégg nga ko nag. Mais nag bon, maam Cheikh nee na bon ca waxam ju rëy ja. Nee na lu waay def boppam. Lu fi waay def rek boppam.
Dëgg la.
Di ziar sama nijaay Ibrahima Ndiongu Gazu, moom tam ñu ngi koy rafetlu. Cambérène yëpp ñu ngi koy kontaane, di la jëfal jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Lay Matar. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Ñu ngi ziar bu baax.
Jërëjëf waay.
Man la Mademba, Sénégal.
Mademba, bisimilah.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah. En fait, man dama bëggoon intervenir rek ci côté propagation virus bi. Parce que léegi, comme que léegi dañoo ne léegi dañuy tester rek les personnes vulnérables.
Oui.
Donc xam nga loolu dafay nekk beneen problème. D'ailleurs sax man vendredi bu woote woon naa ci rajo bi sax attirer attention bi.
Parce que léegi wala maanaam man tey su ma toogoon ma commencé am ay signes yoo xam ni dafay niroog signe ku am corona bi. Boo wootee dañ lay laaj ndax am nga plus de 60 ans, ndax am nga tel feebar, tel feebar. Léegi boo nee awma 60 ans, je suis pas personne vulnérable, kenn du la testé. Loolu dafay indi benn problème. Ça veut dire que léegi maanaam léegi ñi nga xam ne nekk ñu personne vulnérable, maanaam amuñu plus de 60 ans, amuñu diabète, bu ñu amee feebar bi bootul ñoom ñoo nar a faj seen bopp. Boo xoolee sax jamono yi boo amee seetlu tuuti, ñi nga xam ni c'est des personnes médecine traditionnelle, mooy bàyyi ma ne médecine non conventionnelle comme ni ko sa gan bi waxee woon.
Waaw, Eric Bodessou moom bëggul médecine traditionnelle.
Mu ne
nee na pexe tubaab yi la rek.
Waaw, exactement. Soo seetloo fan yi dañoo ñuy génnaat. Jamono yi début corona bi daan woon dégg bu baax. Jamono yi ñuy génnaat.
Loolu la, c'est-à-dire que Xam nga la nature a horreur du vide.
traité seen bopp.
Donc si je comprends bien, yow da nga bëgg médecine bi ak kër docteur occupé terrain bi yëpp. Bu ñu bàyyee lëf rek nit ñi jaaxle, foofu la ñuy wutali ci maamani.
Voilà, surtout nag buñ la nee sax léegi duñ la testé. Maanaam man tey su ma amee ay signes, mu wóor ma ni signes yi dafa ndoog signe coronavirus. Nga woote ñu ne la non, il faut nga am plus de 60 ans wala nga nekk personne vulnérable. Il faut nga jóg nga jéem a faj sa bopp. Nooy def? Da ngay toog rek sa bopp bi di métti, sa yaram bi di tàng.
Waaw, doo def. Il faut gars yi gën a expliquer.
Il faut ñu gën a
pour ñooñu, waaw, lan moo ciy pexe.
Da nga am possibilité mun a waxtaan ak ñoom.
D'accord, waaw.
Bu surtout comme suba ñu wax ni clairement léegi personne bi nga xam ne amul plus de 60 ans, amul diabète, amul dara, mais gis nga ni moom signe yi mu am nii, ragal na lii ni signe coronavirus, léegi nan lay def?
Dëgg la, loolu moom il faut ñu wutal ko pexe balaa mu sax bu dee moom la mu wàll ñeneen ñi mu dëkkal wala leneen.
Mu ngi noonu.
Voilà, donc noonu la gars yi dinañ ko gën a tas. Xam nga communication bi moom, xel du doy, xel du doy, dinañ ko gën a yokk.
C'est ça, loolu daal bëggoon naa nga jàppale ñu suuf bu baax. Parce que léegi sax boo xoolee sax réew mi, bootul sax ku doon maytu benn di nga gën a moytu fukk. Parce que léegi bu ñu la nee sax personne asymptomatique da ngay toog sa kër, ñu lay suivre à distance. Bu ñu waxantee dëgg rek, Yàlla tax ñu wax dëgg. Suñu réew yi xam nga c'est extrêmement difficile ngay suivre nit à distance. Parce que ci ay kër nañ dëkk te ñi dañuy bëri foofu. Tubaab bi ñu ngi ko doon def, mais tubaab bi parfois ils habitent avec personne. À la limite sa jabar ak benn xaj ak benn muus. Voilà, mais ñun fii ñëpp xam nañ fii kër yi comment ça se passe, que ce soit à Dakar, que ce soit dans les régions, les gens habitent, les gens s'entassent dans les maisons. Voilà, donc ça veut dire que propagation virus bi jeexagu fi.
Waaw, mais les gens tam ñu jéem a ñu baal ma ñu defi fu nit rek. Comme ñun Yàlla may nañu xel, mën nañoo am nañ loxo yu ñu takkee masque. Ah, am nañ loxo yu ñu raxasoo. Waaw, xam nga loolu aussi yomb na. Jafewul de wala man de ñett yi ma ci dégg yëpp.
Ci waxin nag mun na kii, mais yi xam ne kër yi.
Oui.
Ci mbedd meeg yooyu, je suis tout à fait d'accord avec yow que forcément que nit ñi dañ ko war a sax exiger ñi ñii di takk. Mais dans les maisons, c'est pas évident. Loolu moo tax léegi avec gestion bi, ça devient de plus en plus compliqué. Buñ la nee dañ lay suivre à distance, boo amul plus de 60 ans duñ la testé. Vraiment loolu il faut que.
Da ngay ragal daal mu nekk en interne yëf yi.
Exactement.
Jolli ci biir kër yi waay, ci biir kër yi waay. Ok, très bien, ñu ngi am yaakaar waa kër docteur dégg la, ñoom it indi ci leeral incha Allah prochainement. Jërëjëf, Yàlla Yàlla fay leen yéen ñëpp ñu doon ànd ak ñun di contribuer ngir yokk ñu xalaat. Ñuy ñaanal ñëpp bëccëgu jàmm, gërëm bu baax Hadj Ndiogou Diène, toute la rédaction, Abdoulaye Diop ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, ñuy yendu ak jàmm.
Give me your hand.